Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, fekk siwaat nañ borom xam-xam muy Serigne Mohamed Thiam, borom assurance, waaye di borom këwoon, di jàmbaar, di kilifa goo xamante ni nee naa leen waxtu wu nekk ci jaamu Yàlla rek ngeen koy gis. Moom bañ na ko ba du fanaan ci li nga xamante ni moom mooy ab lal, du fanaan ci li nga xamante ni moom mooy matelas. Saa su nekk ci rum bi lay tëdd. Ngir lan? Jege gi mu jege suñu borom te jàpp ne àdduna daray bakkan rek jërta sàkku. Borom xam-xam la nag. Tey danañ dugg ci xam-xam, danañ dugg ci njariñ, danañ leeral lu am solo. Nee na ma dégg daaj am na loo xamante ni war naa xew te dinaa ci dugg ànd ci ay leeral. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Mohamed, ñoo ngi lay ziare.
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi leen di fal nuyoo, leen dalal jàmm. Bismillah.
Cheikh Mohamed, tey bëgg naa ñu waxtaan ci bunt yu bëree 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 bëri, ndax xam-xam njariñ la, xam-xam ngëneel la. Ginnaaw bi Yàlla dogalee nga yor daara alxuraan ju mag fii ci dëkk bi, waaye dafa am loo xamante ni nit ñi xam nañ la ko ci, muy xam-xamu garab. Xeetu garab yi dafa am garab yoo xamante ni bu ko nit ki sangowee ci waxtu mu ko war a sangoo tijjeeku, waaye am na ci garab yoo xamante ni bu ko nit ki sangowee mën na caa jaaree tëju. Sëñ bi, garab gu dee ak garab gu dund, lan mooy différence bi?
Alhamdulillah, xam-xamu garab, comme ni ma ko leeralee woon yoon ba le passé, dafa nekk loo xam ne daf fay jiitu, daf fay yàgg. Doomu aadama moom mujjee wàcc ci kaw suuf. Lépp fi la ko fekk, xeetu garab yëpp doomu aadama fi la ko fekk. Ci garab yooyu nag daf ci am ay yoo xam ne boo jëlee tettal bi ci alxuraan, di nga ci mën a jaaree dimbale doomu aadama bi ci wàllu wërsëg. Am ci yoo xam ne boo jëlee tegtal bi ci alxuraan, di nga ci mën a jaaree dimbale doomu aadama bi ci wàllu kaaraange boppam. Waaye loolu yëpp dafa am loo xam ne daf ko jiitu. Mooy nga xam xelmu shajara. Xelmu shajara mooy nga xam garab bi ban waxtu lay meññi, ban waxtu la reen yi di màndi ndox, ban waxtu la xas mi di wow, ban waxtu la xob yi di xoole, parce que xob dafay nelaw. Xobi garab yi léeg-léeg boo demee mën nga koo fekk muy nelaw, boo ko daggee waxtu woowu la nga cee sàkk mën nga koo bañ a am. Léegi yii yëpp da nga ko war a xam ba noppi, ba pare xam cosaan li lan la. Tey jii bu ñu la wasu wasoor, boo ko doon dàq ci tur Yàlla, cosaanam lan la, yan tur Yàlla la dëppook, da nga ko war a xam bala nga koo jëfandikoo. Boo ko doon dàq ci ay alxuraan, ban ay alxuraan la dëppook, loolu da nga ko war a xam pour mën a jëfandikoo wasosoor mu jëriñ la. Donte ñëpp xam nañ ne dafay dox ci wàllu wërsëg, waaye naka ngay def, waxtu wa nga ko war a wut, yan ay alxuraan la war a àndal, yan tur Yàlla nga war a wér da bala ngaa dem, naka nga koy jëfandikoo, lii lu mat a xam la. Waaw, lii moom dafa nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu complexe la, waaye bu la ci Yàlla daf lay xéewal, maanaam nga gëstu alxuraan dëgg-dëgg, gëstu tur Yàlla waxtu wu nekk, dafa am ay yoo xam yaa ko ci gisal sa bopp, te loolu ci nga mën a jëriñee nit ñi. Ba tey ci wàllu wërsëg, li nga xamante ni dañ koy faral di liggéey lu bari yoon, dañ koy liggéey ci surat Yaasin. Tabarkalla, macha Allah, nga xam ne dafay nekk juróom-ñaari surat Yaasin yoo xamante ni Yaasin boo bind rek dana am loo xam ne moom ngay booleeg ci waayu ay alxuraan ak ay tur Yàlla. Bu ko defee nga daal di wut garab yi nga xamante ni moo ci war a dem, nga jox ko doomu aadama mu koy sango juróom-ñaari fan. Ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala, dana am ubbeeku, dana am xéewal. Ay ba ca njëkk da ngay bind surat Yaasin, ay ba nga cay teg mooy boona Yaasin wal quraanil hakim. Ba'da kulli ayatin da nga cay dugal xulillahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Aaya ba ca topp nga def ca zuyina linnaas xubbu shahawaati min annisaai wal banin wal xanaatir al muxantarati min alzahabi wal fidda wal xayli al musawwamati wal an'aami wal xars zalika mataaul hayati dunya wallahu indahu husnul maab. Nga defaat Yaasin, aaya boo jot nga def ci alam nashrah ba mu jeex. Nga defaat Yaasin, aaya boo jot wa ja'altu lahu maalan mamduudan ba mu jeex. Nga defaat Yaasin, aaya boo jot da nga ciy def iza jaa nasrullahi wal fathu inna a'taynaakal kawsar ak Quraysh. Li ci des nag dañ koy codé. Bu ko defee nga liggéey ko ba pare jox ko doomu aadama, incha Allahu taala, juróom-ñaari fan la koy jëfandikoo. Borom subhaanahu wa taala dana ko ubbi ubbi gu wér ci wàllu am-am. Borom subhaanahu wa taala dana ko ubbi ubbi gu wér ci wàllu xéewal. Borom subhaanahu wa taala dana ko ubbi ubbi gu wér ci wàllu wërsëg. Te li ci gën a doy waar mooy daf lay jëlee ci barab Yóbbu la ci beneen barab. Ci misaal, ngay am par benn, jëfandikoo ko, mu lay jox par 10 wala par 20 wala par 100. Doomu aadama nag yemuñu wërsëg. Benn càngat ki mu nga koo jox doomu aadama bi, moom xéewal dëgg la, nga jox ko keneen moom ci loo xam ne kenn ki amu ko ci. Loolu nag dafay des ci Yàlla sunu borom mi nga xamante ne moo ñu bind te yemalul suñuy wërsëg. Waaye ala kulli alin, ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam, incha Allahu taala, doomu aadama bu ko jëfandikoo di nga gis yokkute sa wàllu bopp, incha Allahu taala.
Ba tey Cheikh Mohamed, ci wàllum wërsëg, am na xeeti nit ñoo xamante ni damay faral di gis bu ñu ñëwee sunguf rek nga leen di jox, mais am na ci ñoo xamante ni damay gis nga jël mbindum Alxuraan mu bëri jàmb ko jox leen ko ñu sangoo. Lan moo tax nit ñi kenn ku nekk ak la mu war a sangoo? Da nga koy seet ba pare soog a xam kenn ku nekk lan la war a jëfandikoo ci yaramam wala?
Loolu mooy seet rek. Istixaar ruuxaaniya, doomu aadama jamono ji ñu toll waru koo mën a réeree, ndax gàllankoor yi bari na lool tabarkàlla. Li mën a dox doomu aadama digganteem ak wërsëgam bari na lool. Bu fekkee nag da ngaa jàpp ne li ubbi kii mooy ubbi kële, nga teg ak xàmb ku ñëw nga tànqal ko ci loolu, bu boobaa da jafe-jafe dafay am. Ndax kii gàllankooram ci wàllu wërsëg, cat mën na koo téye. Te boobaa cat boobu da ngaa war a xam ndax dañ koo catu ci wàllu am-am. Xam nga doomu aadama léeg-léeg dañ koy catu ci am-am. Léegi doomu aadama léeg-léeg doomu aadama dañ koy catu ci jëmmam. Muy feebar rek, dana am am-am waaye du ko jëriñoo. Léegi léeg-léeg doomu aadama ñu catu ko ci xam-xamam. Nga gis ko daan wax xam-xam ba ci kanam daanaka lépp lu mu wax rek caaxaan lay doon. Doomu aadama ñu catu ko ci liggéeyam, mu mënoon ko lool, dem ba mënatu ko. Xeetu cat yi dafa bari. Bu mu ci mën a doon nag, bu ñu doon jël exemple tey jii, ki nga xam ne dañ koy catu ci wàllu am-amam, da nga koy dindi. Loolu pour nga bind ko dindi ko, foo nga defal ko Fatiha. Ay boo jot nga def ci 25 wen yakaadu ba mat juróom-ñaari Fatiha. Soo noppee da lay jox Fatiha bu nekk da day nekk benn Fatiha ak 175 wen yakaadu. 175 mooy li mu fidda, mooy li mu ñaari tur Yàlla yi di wàllu yu latif. Kooku dañ koo catu ci wàllu am-amam. Boo ko joxee loolu, yaa ngi dindi cat bi ci jëmmam, waaye yaa ngi koy tijjiwaat ci wàllu am-amam. Loolu benn exemple la ci li nga xam ne doomu aadama bu tëju war nga ko mën a jaar ak foofu. Te loolu pour nga xam ko, ala kulli alin foo nga mën istixaar roxaaniya. Mbiri sëriñ du caaxaan. Looy xam la, man ko di ko def, man ci am résultat. Du lu ñuy làmbatoo, du loo xam ne maanaam da ngay xalaat rek di def, déedéet. Foo nga mën seet ba noppi. Pour mu ñëw si sa laaj bi.
Waaw.
Doomu aadama bi nga xam ne ndax dañ ko war a jox Alxuraan wala li ñu ko war a jox ci Alxuraan moo war a ëpp, wala li ñu ko war a jëflante ak moom ci sunguf moo war a ëpp. Loolu dafay des ci doomu aadama bi jëmmam ni mu mel. Dafa am ñoo xam ne borom subhaanahu wa taala daf leen nattu, maanaam ñoom dañuy jege sobe lu bari. Kooku boo ko joxee Alxuraan, yow yaa ngi bokk ci ñi nga xamante ni ñoo koy indil jafe-jafe. Ku mel noonu boo ko seetee ba xam ne kii kat borom subhaanahu wa taala daf ko nattoo lii, lii mënu koo bàyyi, da ngay xool tettal yi nga xamante ni ci ay sunguf la ajoo. Am na ay xeetu parfum yu doy waar yoo xam ne ak ay xeetu cuuraay, boo ko boolee moom dana baax ci moom lool, dana ko ubbi, dana ko yokk ci wàllu am-amam. Waaye lii nag day fekk nga xool ko ba gis ne benn gàllankoor doxut ci digganteem ak wërsëgam. Wërsëgam moo néew rek, nga dimbale ko mu yokk. Mais bu fekkee ne gàllankoor dafa nekk ci digganteem ak wërsëgam, doo ko jox càngat buy ubbeeku. Gàllankoor boobu da nga koy seet ba xam lan la, mbirum cat la wala mbirum rab la wala ab liggéey la boo xam dañ koo def wala ak lu mu mënti doon, nga xool noo ko dindee digganteem ak kooku ba pare doog ko jox càngatu wërsëg. Foofu nag dinaa fa leeral benn mbir. Am na ñoo xam ne li dox seen digganteeg seen wàllu wërsëg ay àq la.
Ay àq.
Ndax léeg-léeg nga tooñ doomu aadama ci alalam wala nga tooñ ko ci jëmmam wala nga jaay ko doole, borom bi subhaanahu wa taala fayul ko ci loo xamante ne yow doo ko xam. Léegi kooku nag moom lépp loo mën a jëfandikoo ci wàllu ñaan Yàlla pour nga gis résultat dafay jafe. Lenn moo mën a dindi gàllankoor boobu mooy nga dem baalu ji àq ka nga tooñoon mu jéggal la. Lii dama koy gis ci seet. Léeg-léeg doomu aadama ñëw fu ne dem naa fa gisuma dara. Ndekete jafe-jafe bi ci moom la. Yàgg nañ koo jox lu baax, waaye dafa am lu dox ci diggante wërsëgam muy àq boo xamante ni doxoon na ko ci diggante ak moroomam. Boo gisee borom subhaanahu wa taala fonk looñu azaka, azaka sax maanaam loo bëri bëri alal. Xam nga azaka sax sa alal la.
Waaw.
Yaa ko liggéey.
Yaa ko moom.
Mais boo ko dul génnee da ngay gis ne dafay feeñ ci alal ji. Alal ji mën naa yàqu.
Sarax lu am solo.
Sarax lu am solo la, tabarkàlla. Alal jooju mën naa yàqu, mën naa wàññeeku, wala nga dugal ko ci loo xam du la jëriñ dara. Waxuma laa nag àq bi nga xam ne doomu aadama moo ko moom. Xam nga alal ji ngay génnee azaka, alal jooju yaa ko liggéey. Te boo ko ci génneegul yaa ngi ci risque. Waxuma laa nag alalu doomu aadama nga jël ko mu nekk àq, kooku gàllankoor bu la ci fekk yaa ko bëgg, tabarkàlla. Bu fekkee ne ci wàllu Sarax loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Alquran waqimu salaata foo ko gis rek waatu zakata moo cay topp. Te sarax nag problème am na foofu noonu. Da ngay dégg ñu bëri ñu jàpp doomu aadama den xoqatal naan yow lii mooy sa sarax, waroo saraxe leneen lu dul lii. Fekk alxuraan wedd na loolu bu yàgg. Gis nga doomu aadama bu ci nekk ma jox la benn secret. Lam gën a bëgg bu koy saraxe, yiw rek lay am, yëkkatiku rek lay am. Boo xoolee ne yow ñam lii nga ci gën a bëgg, nga koy togg di ko saraxe, ala kulli alin daf lay yomb ba faw. Lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alimun. Yàlla moo ko wax ci alquran. Doo am yiw mukk, doo am ak lu baax mukk lu dul da ngaa jël la nga gën a bëgg nga koy joxe. Léegi nag yow bu fekkee ne dangaa dem ci nit mu napp la ne la nangam ngay saraxe, nga topp loolu di ko saraxe di ko saraxe, yow xamoo sax ba xam ndax li ngay saraxe baax na ci yow wala baaxu ci yow. Te doomu aadama du am benn sarax. Dañ naan lii moo gën ci moom ci wàllu wërsëg. Diw de bu faral di saraxe lu demee ni ay meññanteef wala ay wàllu fruit, loolu moo gën ci moom ci wàllu wërsëg. Te fruit ma jox la benn secret, mboolem ku ñu koy saraxeloo day fekk kooku biddiwam taxaw ci shams. Shams mooy firi jant. Jant ku ne xam na ne bu amut fruit du ñor. Jant boobu mooy ñoral fruit yi. Kon fruit boobu boo koy génnee sa mbir dafay dox. Bu fekkee ne góor la am na nu mu koy génnee, bu fekkee jigéen la am na nu mu koy génnee, doomu aadama bu fekkee ne atam ci lii la toll am na nu mu koy génnee. Yooyu noonu yëpp ay sew-sew la yoo xam ne kafantu mënu koo may doomu aadama. Foo nga gëstu xam-xam ba mu leer sa bopp bi nañ ñi nga xam ne li ngay def danga koy maîtriser, boo ci defee nga mën ci am ndam lu rëy. Waaye lii moom nañ ko xam. Borom subhaanahu wa taala moo ko wax te nee na boo demee ba génnee dara sax, wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alimun. Boo demee ba génnee dara sax Yàlla xam na ba xam yow loolu moom nga gën a bëgg wala gënoo koo bëgg. Waaye maanaam nga denc ay yére yu baax di ko sol, xol yi gën a tilim wala yi gën a xotteeku wala yi la gën a soof nga jël ko di ko joxe, bu fekkee da nga cee xaar yiw mën nga ko cee am waaye du bari. Nga lekk ba mu des nga ne danga koy joxe, bu fekkee da nga fay xaar yiw mën nga ko am waaye du bari. La nga gën a bëgg jël ko di ko joxe, borom subhaanahu wa taala moo ko wax, du sama wax, du waxu keneen, waxu Yàlla direct la te mu ngi ci téere bi. Tabarkàlla. Kon nag lii yëpp dañ ko war a xam, diggante sarax ak diggante ñaan. Damay faral di wax naan déggee ko ci mag mu baax mu naan comme boo gisee jigéen ni muy bootee doomam, li muy teg ci ginnaawam ñu tuddee ko mbootu, sarax noonu la mel ci ñaan. Mënta ñàkk. Tey jii ku ñaanal ba pare te sarax ba ca war defuñ ko, ñaan nga mën naa bañ a jàpp wala bu jàppee sax du yàgg. Waaw, comme xale boo teg rek te bootoo ko mën naa daanu. Loolu mooy sarax. Waaw, loolu foo nga xam ko pour mën ko def, tabarkalla.
Ba tey di ci gis ñu bëree bëri dañuy faral di tëdd di gént, ñenn ñi gént yu bon rek la ñuy gént ak ay musiba. Jàpp nañ sax ne rab moo leen koy defloo, ñii ne jinne moo leen koy defloo. Am na ñoo xamante ni dégg naa ci benn sëriñ mu ne bu fekkee ne liggéey ak cat dafa bëri sa yaram wi, des fois boo tëddee da ngay faral di gént loo xamante ni daf lay ragal loo. Est-ce que loolu tamit mën nga cee àddu andi ci ay leeral?
Waaw, loolu moom lu wér la, wax jooju moom wax ju wér la. Cat bu jàppee doomu aadama dëgg-dëgg dana dem ba du yaakaar ne sax cat ko jàpp. Mën naa dem ba yaakaar ne dañ koo liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ne ngir gi ñu bokk, umma islam bi, mu ne képp koo xam ne dafa dox ba gis ñetti nit yoo xam ne jullee ñu génn àdduna, ñaar ñi cat moo leen fa yóbbu. Beneen ba mu xamal nañu ne doomu aadama mën naa yéeg ba montagne bi gën a kawe ci dëkk ba mu nekk, daanu faatu, ñu yaakaar ne dafa xaru, fekk xaru. Cat dafay xabtal doomu aadama. Cat dana def loo nit lu ne ci koo xamante ne xamu ko nag. Cat nag bu fekkee dalaa jàpp, mën na laa wan ay yenn misaal yoo xam ne ku rab jàpp noonu lay mel, wala mu won la ay misaal yoo xamante ne kuñ liggéey dëgg noonu lay mel. Cat mën naa jàpp nit ba teg ko tawat joo xam ne dafa ñuroog loolu tawat yi ñu xam te di ko faj ci hôpital, mu topp di faj loolu. Kooku dañ koo catu ci wàllu yaramam, dañ koo catu ci wàllu wér-gu-yaramam. Loolu kon cat dañuy dëggal wax jooju ne mën naa jàpp doomu aadama di ko géntuloo, mu dem ba yaakaar ne rabu ko jàpp wala yooyu noonu. Waaye ala kulli alin, pour nga xam lan la dëgg dëgg dëgg, seet ko mënta ñàkk. Foo nga seet nit koy xam ba xam cat moo ko jàpp. Boo xamee cat ko jàpp ba noppi, nga xam ci lan lañ ko catu, ban xeetu cat moo ko jàpp, nga xam ban secret mooy dox ci loolu. Bu laajee kurus nga def ca la ca war, bu laajee càngat ci wàllu sunguf ak reen nga def ca la ca war. Lii moom incha allahu taala képp ku ci jaar ak doomu aadama te xam ko dëgg-dëgg xam, incha allahu taala dana tàggali ko googa cat. Xam-xam nag tabarkàlla macha allah, fa mu nekkoon moom ko jógewu fa ba tey. Lenn nag moo ci am, ka koy liggéey sellal ko lu mu bañ koo sellal, ndax borom bi subhaanahu wa taala moom du koo xam ne da nga koy poñe mu lay jox par force. Li mu bëgg da nga ciy aw, yow it boo bëggee mën a yombal say mbir, loolu rek la tabarkàlla.
Tey jii jigéen ñu bari ñu ngi sëy ci kër seeni wujju, ñii sax seeni njëkkee tëkku leen leen kër gi du ngeen fi juree doom.
Am na ñoo xamante ni kenn tëkkuwu leen, waaye dañoo feebar tawat gu tax doom duñ ko am. Doom mu nekk loo xamante ni lu jafe la, mais man xam naa ne am na loolu ci Yàlla may, parce que jëflante nga ceeg ñoo xamante ni xam naa leen tey jii seeni doom ma ngay daagu ca seeni ëtti bàyyi. Tey loolu tamit bëgg naa nga dugg ci dimbali ci doomi aadama yi.
Ma kaana lillahi an yattaxiza min waladin subhanahu iza xada amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun. Aay bi képp ku ko xam dëgg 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 xam nga xam ni xista ba demee, nga xam ne kooku dañ ko xibaar noonu na ko ah yow kat borom subhaanahu wa taala dana dikkee doom. Mu ne ah nan lay amee doom, màgget naa te fi mu toll nii tabarkàlla condition yi nga xam ne jigéen ci la war a taxaw pour am doom yëpp weesu naa ko, kon nan lay amee doom? Fa la aay ba wàccee. Gis nga lii nii mboolem koo xamante ne da ngaa tële ci wàllu doom, ñu xool la nag ba xam ne yow mën nga am doom, ndax am na ñoo xam ne borom subhaanahu wa taala tuddul ci ñoom ñu am doom, loolu dañ koy wax mu leer. Ñu xool sa mbir ba xam ne yow kat mën nga am doom, waaye ci kaw ñaan. Aay bi lañ lay liggéeyal ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam incha allahu taala. Da nga am doom, am doom bu gaaw ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam. Du loo xam ne nag lu yomb la, dañ koy wax fi mu leer ñëpp di ko dégg. Du loo xam ne lu yomb la, dafa laaj riyaata, dafa laaj kurus. Daanaka saafara bi nga bind pour jox ko ñoom ñaar ñi seq sëy bi pour ñu naan ko, loolu mucc ci liggéey bi. Balaa loolu nag da nga jàkkaarloog sa borom, la nga xam ne war na ci ismulaayil azam di nga ko liggéey, la nga xam ne war na ci téere Yàlla bu sell bi ci ay saari Alxuraan di nga ko liggéey. Boo noppee ci loolu nag incha allahu taala yëkkati la nga war a liggéey, yëkkati def ko ci ndox ñu naan ko, tabarkàlla incha allahu taala danañ am doom ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam incha allahu taala.
Cheikh Mohamed, néew kàttan ndax ma mënees na koo saraxeel? Néew kàttan nga ne sarax bi dama koy génnee ngir sama kàttan am doole.
Waaw, loolu ñun xamuñ ko woon ci néew kàttan. Ndax ak lu mën a doon moom da ngay wax la nga xam rek, kenn matalul lépp. Sarax bu ñuy génnee ci néew kàttan maa ngi koy doog a dégg tey. Xam nañ ci nag ay tettal yoo xam ne mag ñee ko fi bàyyi. Am na ci loo xam ne ay turu Yàlla la, comme yaa xawiyu, yaa matinu, yooyu noonu, yaa xayyu, yaa xayyumu, yooyu xam nañ ko. Nga defal ko doomu aadama bi mu koy jëfandikoo, kàttanam nga xam du ko manqué ba faw, loolu xam nañ ko ci. Waaye sarax boo xamante ne dafay génne néew kàttan, loolu wax dëgg Yàlla mosuñ ko dégg fenn moom tabarkàlla.
Tey jii mbirum jiboole sarax am na ci wala jiboole faaw ñu jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy takk wala xaatim nopp wala jiboole.
Waaw, bu dee wàllu nopp sarax am na ci. Ndax boo xoolee mahabba, baatu mahabba boo ko dar boo da lay jox 55, mooy 55. Moo tolloog tur Yàlla bii di mujibu, mooy 55. Am na rab woo xam ne boo ko amee 55 yoon, maanaam nga am ko 55 yoon, jàpp turu ñi nga xam ne ñoo séq sëy bi ak seen turu yaay, nga xadat ko ba génnee bis bi nga ko war a saraxee ak waxtu wa. Boo ko saraxee ñoom ñaar tabarkalla macha allah duñ tàqali ko ba faw. Loolu am na. Doo bind, doo maas, doo xaatim. Jëlal seen ñaari tur yi, lim bam lay jox nga am ay tur Yàlla yoo ci yokk ak ay alxuraan yoo ci yokk. Am na ko séddalee dana la génneel bis bi nga xamante ne ci nga war a def sarax bi ak waxtu wi nga ko war a def ak ñaata xaaj nga koy xaaj ak ki nga koy jox. Lii boo ko defee jeex na. Lii moom dañ koy dëggal, am na ci wàllu sarax, ci wàllu nopp tabarkalla.
Fan yi na nga gisee audio yi rëcc ci dëkk bi, ñu bëree bëri dañuy seq ak seen nit waxtaan, ñu jékki-jékki waxtaan wa jékki-jékki daal di génn ba àddina bépp jot ci, ñàkk sutura bi xew ci nit ñi.
Waaw, xam naa audio yi moom taxul ñu teewlu ko, xamuñ fu mu jugee, musuñ koo dégg, yaa ma ko leeralal nii sax. Waaye doomu aadama moom képp koo xamante ni suturaal nga ko, moo xam mu def wala deful, yow mal xiyaam borom bi subhaanahu wa taala dina la sàng 70 mbalaan sutura. Képp koo xam ne nag doomu aadama tiim nga ko, nga jël li nga xamante ni mooy mbiru biiram nga wuññi ko, donte kenn nit nga ko wax, kazalika yowmal xiyaam kersa gu rëy rëy da nga ko fa am ak gàcce goo xam ne gàcce gu tar la. Kon nañuy suturalante suñu biir. Ay nit lañu, ñoo mën a dimbalante suñ biir. Te lépp loo xamante ni doomu aadama def na ko, na ko xaar de. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu indallah. Doomu aadama bu nekk am na compte boo xamante ni borom subhaanahu wa taala moo ko ubbil. Lépp loo xam daf ko def ci lu baax ma ngi ko fay xaar. Lépp loo xam da ko def it muy safaan ma ngi ko fay xaar. Kon nañu fexe di jiital lu baax, di ko defee di ko waxee. Doomu aadama bépp boo xam ne maanaam da nga am ak moom ak ñaawoo, nga xool noo ko jéggalee, ndax borom bi subhaanahu wa taala mën laa jéggal. Yàlla mooy ñooñu nañ jéggal ñi nga xam ne ñooñu féetee suuf. Féetee suuf nag mooy ñi nga xam ne ñooñu tooñ. Bu ko defee moom mu ci kaw mën ñoo jéggal, te yaakaar naa ne jéggalu borom bi ku nekk soxla na ko. Kon nañ gën a rafetal, Adduna bi tabarkalla macha Allah, daanaka li fi des bëreetul, dafa jeex tàkk. Même bu jeexul it, fii kenn du fi dund 200 at, mënul nekk. Te boo ko dundoon it, nga calculer ko ci atu Yàlla yi, inna yawman indallahi ka alfa sanatin mimma ta'udun. Benn bisu Yàlla mu ngi mel ne ñun suñ junnee at ci li ñuy compter. Kon nga xam ne dara yàggul. Waaw, kon mboolem koo xam da ngaa séq ak moom mbir ak lu mu mënti doon, dañ ci def sutura ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala.
Waaw, tey lan ngay tàggatoo ak looy wax mbokk yi lay suivre ci MPROD TV?
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tabarkalla, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal, di dénk itam ne Ramadan Karim Mubarak mu ngi jëm ci tàggatoo. Ñu ngi jëm ci 10 fan yoo xam ne tabarkalla, incha Allahu taala, ñi nga xam ne xam nañ ci baax dañ ciy faral def intikaaf, tabarkalla, incha Allahu taala. Ngir lan? Ngir ñaanal mboolem koo xam ne mos nga ñoo woo, dékk ñu kàddu, yaa xam kañ nga ñu woo ak loo ñu mos a wax, dinañ la ci ñaanal ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala. Xalwatu bi nag xalwatu la boo xam ne danga koy defee foo xam ne maanaam ndox moo lay wër, incha Allahu taala. Lu lañ fas yéene def ci 10 fan yi nga xamante ni mu mujj ci koor gi. Waaw, képp koo xam ne nag gis nga vidéo bi, tabarkalla, da nga jàpp ne borom subhaanahu wa taala jël na décision dimbali la. Boo ñu wootee rek ñu dimbali la ci Alxuraan ji nga xam ne xam nañ ko ak tur Yàlla yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi nga xamante ni Cheikh Mohamed Thiam, borom assurance waaye borom kawoon, waxtaane na ko. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp xam-xam moo ko tënk, waaye lépp njariñ rek moom moo ko tënk. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni jokkoo nga ci ak moom rek, Yàlla suñu borom dana dogal say aajo faju. Mbokk yi doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.